Xamle màggal.
Sababu xaybati an Allah arada an anala min hujja.
Ngeen di ci ànd ak comité d'organisation bu Grand Magal bu Touba. Ren jii 18 ci weeru safar atum 2024, atum 1446 ci gàddaay gi, di 100 at gannaaw bu sëriñ bi ñibbisee Touba. Wannaaw bu ñu leen ñaanalee weeru safaru jàmm, ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, fas yéene ànd ak yéen ci tukkib géej gi, di ko jële ci mbindum sëriñ bi ci xasidaam gi nga xam ne moom la ñu xam ci ayasa minnillaahu, di xasida ak cant goo xam ne sëriñ bi da ciy sant suñu boroom ci di wax barab bu ci ne li mu ko defal ci ay may ak ay xéewal. Sëriñ bi tënke ko inna hibaadi laysa laka alayhim sultaan, muy xasida goo xam ne sëriñ bi da ciy wax lenn ci ko suñu boroom defal ci tukki bi, li ko dale Jeewal, Ndar, Ndakaaru, biir gaal gi, Konakiri, Dahomey, Gabon. Yooyu jaar-jaari sëriñ bi lañu leen di andil, di leen ñaanal weeru safaru jàmm, màggalu jàmm.
Wa akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi.